Modou Lo, ngay jàmbaar, ngay jàmbaar di ndaanaan, xale yëpp di la roy, ñëpp a bëgg a mel ni yow. Ku ci mel ne ki nga xamante ne moom moo di Franc, ngeen am nu ngeen mel yéen ñaar. Ñu gis bu yàggul dara Reug Reug génn di wax ci moom, digganteem ak Reug Reug, Modou Lo, lan nga ciy wax?
Non, Franc dañ koy ñaanal bu baax a baax, incha Allah, ba tey suñu yéene ci moom ak yéene waa Parcelles lépp ak ñëpp ñu ko bëgg, Yàlla defal ko ko. Li may wax rek, mbër nag moom, ñun ñëpp am na luñ koy bëggal, même moo ñoo gën a xam, moom moo ñu gën a xam fu mu jaar. Parce que li may wax rek, du xale ci lambu, parce que dafa mbapat lamb simple, xam nga, am fu mu ci jaar ba macha Allah am ci expérience bu rëy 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 rëy. Tey moom moo ñu gën a gën a gën a xam yoonam ci lambu, te ñun dañ koy accompagner lépp lu mu bëgg rek daal ñu bëggale ko ko, incha Allah ñoo ngi koy ñaanal.
Kon daal ànd nga ci combat am ak Reug Reug?
Loolu ci moom lay des, Franc.
Lu mu àndul si loolu léegi présidente.
Kontaan naa lool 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 ci accueil bu ma gis tey. Di jërëjëf ci nuyoo bi nag Pape Maguette, muy président fans club bi fii Génération Thiès, parce que lu ñuy wax lu yëngu rek la ko yëngale ko bu doole. Tey sama ñëw fii, ñoom ñoo ko organisé ak ñu leen ci jàppale, ku ci mel ne marraine Fatou Diop mi, ak monsieur le maire, ku ci mel ne yow Saaf, yow tamit xam nga, ak say àndandoo ak génération xarañ yëpp yi nekk Dakar ak fépp ñëw accompagner leen ci. Vraiment ñoo leen ni kontaanee bu baax a baax a baax, te am contentement ñëw teewaat fii. Leen wax sama ñëw Thiès du gulet, du benn, du ñaar, du ñett, parce que damay wax rek ni ma bokkee Parcelles noonu laa bokkee Thiès. Yëpp ay kàcc kàcc. Sama yaay mu ngi dëkk fii Fandène, c'est 6 kilomètres de Thiès. Sama papa mu ngi dëkk Taïba, sorul fi dara. Ba tax na Thiès dama ci bokk bu baax a baax, te gis naa loolu tamit nu ñu ma accueillir ak nu ñu may taxawoo. Su may bëree, su ma fi nekkul, chaque fois dañ ma wax après combat lu Thiès di mel, muy lu neex am wala naqari, parce que fi ñu ma teg moo sori, mais man maa leen raw fuuf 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 vraiment. Tey kontaan ci ñoom bu baax a baax, xam nga, di ñaan di warul di géej a am, xam nga, war nañ ko def chaque édition, xam nga, di ñëw fii di bëggee teg fans yi. Parce que li may wax, mënoo dugg ci kër ku nekk jox ko loxo, mais tey yii nga mën a def rek, xam nga, ku ne gis ci boppam. Tey ñu lay bëgg, xam nga, ñëw ñëpp gisante, ngeen saafante, xam nga, bégalante. Loolu daal mooy moom may kontaan loo, te xam naa mooy kontaan loo fans yi.
Ma bàyyi la sama consultant Guèye mu am question.
Comme ni ñu koy waxee rek, saa fii tey dama am mbégte, contentement, ndax jàkkaarloo kii nee naa roi des arènes du si luñ koy solal, roi jikko la. Ndax Modou Lo jikkoom si làmb, man dama koy kontaane di ko bégee, ndax mooy li ma wax suñu émission bu mujj bi rek, saa fi nee naa kii roi am gii ñàkk ko de, tey la gën a doon roi, ndax mbër mu mas a am tolof tolof, Modou Lo jàppale na la, te nee naa day bëreeg yow tegal la li mu.
Du ma 5 minutes ma gis saa Vraiment, xam nga, muy nit ku baax, xam nga, lu may wax, ay adversaire lañu rek pour benn takkusaan, mais ay doomu nday lañu.
Jërëjëf.
Kenn yéenewul sa morom dara dul jàmm. Xam nga, ku xam sport xam nu mu méttee, doo ci gis kenn ku ciy nekk nga ko yéene safaan. Te ku nekk lu mu ciy ut rek mooy teral say waaju, teral sa bopp, teral ñu ci xaj, xam nga. Ba tax na vraiment daal yéen a baax rek. Li may wax, lamb Yàlla moo ci xiir ñu nekk mbër. Mu nekk benn porte nag bi nga xam ni lu nga mën a jaamoo Yàlla la. Xam nga, parce que muy ay ndaw jeune ñu bari dañuy ñëw wala dañ lay jege wala xam la di la roy. Waaw, ba tax na nag li may wax chaque fois rek, ku ñëpp di xool fu leer naññi naññi nga war a jaar. Ba tax na bu ay ndaw di roy ci yow, waruñu ci gis lenn li nga xam ni muy sa doxin wala sa waxin loo xam ne safaan la. Da nga war a chaque jour wane bon exemple. Xam nga, lépp lu baax nga def ko, lépp loo xam ne safaan la nga éviter ko, nga moytu ko. Di kontaan ci bu baax encore ci Fatou Diop, parce que xam nga Pape Maguette, comme li ma wax, dañuy waxtaan chaque fois. Chaque combat bu amee dañuy mobiliser wu ñëw. Xam nga, bu dee ñoom kese mën na metti, xam nga, ñu jógee fii ñëw. Mais chaque fois day am seen i parrain wala marraine yu leen di jàppale fii. Jàppale leen ci logistique, ci lu ne pour ñu ñëw Dakar ñëw supporter suñu. Ba tax na ñëpp ñu leen fiy jàppale fii. Tey Fatou Diop moo toog fii rek, di ko kontaanee bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla mu yokk ko liggéey bi mu nekk tamit muy ci suuf si terrain yi. Yàlla defal ko ci xéwal bu rëy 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 daal, ba lu mu ci bëgg Yàlla may ko ci lu kawe njortam. Mais daal mention encore une fois Pape Maguette président, xam nga, ak nu mu tuddati, présidente.
Ak ñi mu àndal ñëpp.
Waaye ak présidente bi Oulay Oulay Oulay.
Oulay.
Oulay présidente. Su ma ko nuyoo rek moom nuyu naa jigéen yëpp. Vraiment maa ngi kontaan.
La CLTV.
Léegi CLTV lan nga si wax? Cité Lamine TV.
CLTV ci kaw ci kanam rek.
Cité Lamine TV.
Que seen liggéey rafet na. Parce que lii mooy métier télé, xam nga. Lu askan wi soxla, ngeen ñëw jotale leen ko.
Mbërë ngoog yow Modou Xarañ Lo, Modou Lo, oh.
Yaram wa tàng na moom Modou Xarañ Lo. Xool ko, ma nga sol chemise def super 100. Hey Modou Lo, yaram wa tàng na moom Modou Lo, ma ngay waaj a départ moom Modou Lo. Modou Lo nga ca, gis nga ko noonu, takkusaan bu ne am na ko, pareegul de. Kii Modou Lo la, moo yor roi des arènes, doxal ko, neexal ko. Oho, ki daa bëgg Modou Lo. Kar Ababacar, déggal Modou Lo. Ah waay, ndeysaan, ñëpp a koy bëggee. Modou Lo, oho, Abbas Kayta sunu mbër maa ngoog, borom tegtal ak jàmm. Kii mooy Modou Lo. Yow yaa fay.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa Cité Lamine, di nuyu waa Thiès. Tey fii ma ñëw tey, fi laa dëkk, fi laa dooree, fi laa dalee baax. Fa it fii su ma fi yegsee saa su nekk damay ànd ak mbégte.
Merci.
Macha Allah, fii laa dëkk, Cité Lamine laa dëkk.
Macha Allah.
Fi laa cosaanoo, Cité Lamine laay tiitaroo. Ba Cité Lamine rek laa am.
Dëgg la.
Aw ma lenn lu Cité Lamine. Waa Gara Sange, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, waa association Gara Sange. Di nuyu Pape Maguette mi nga xam ni moo créé initiative bi. Di leen wax ne leen Modou Lo, ñu ngi lay dalal fii ci Thiès, di la dalal fii nga xam ne nii moo di Cité Lamine. Di wax tubaab ñëw na Paris, parce que Modou Lo dafa bercé suñu enfance.
Merci beaucoup.
Depuis bi ñu nekkee xale di jàngee ci école primaire bi, dañ daan gis Cité Lamine bu Modou Lo daan bëre, ñëpp dañuy bàyyi lépp. Da ngay gis am na ci ñoo xam ne sax dañuy xëm bu Modou Lo daanee ñu xëm, buñ ko daanee mu xëm.
Macha Allah, macha Allah.
Ndax bëgg gi ñu bëggoon Modou Lo, mu bercé suñu enfance nag, ñu yàgg koo bëgg vraiment. Muy nit ku baax Modou. Man li tax ma gën koo bëgg mooy man dama bëgg social. Man dama bëgg social, dama bëgg kuy dimbali nit.
C'est le meilleur.
Wallaahi, dama bëgg kuy dimbali nit, parce que man dama loolu laa xam, partage. Man loolu laa xam.
C'est l'ambassadeur.
Lu ma am rek indiwaat naa ko sama gox, lu ma am indiwaat naa ko sama gox.
Macha Allah, macha Allah.
Damay gis nit nekk ci ay tolof tolof, Modou Lo taxawu la, moo xam nga feebar wala nga nekk ci ay jafe-jafe. Donc kii du mbër, du mbër rek ñu koy supporter, mais ambassadeur la, kii influenceur la. Ñu bëri dañuy xool ci moom tey ci leader, du roy ci moom.
C'est le président.
Non, ba pare Modou maanaam palmarès bu civilisé la yor.
Ah, macha Allah.
Vraiment nit la koo xam ne nii wallaahi.
Macha Allah.
Lambam, billaahi, lambam mën ngaa toog ak ay mag di ko seetaan, buy jël kàddu mën ngaa toog ak ay mag di ko seetaan te doo rus.
Dëgg la.
Donc ñu ngi lay wax ni que Sénégal tey Thiès dañ lay bëgg te dañ lay gën a bëgg.
Ba faaw.
Suñu mbëggeel ci yow amul frontière, du mës a dañ. Te leneen laay wax aussi, ñun waa Thiès dañ lay bëgg di gis tout le temps, dañoo bëgg aussi nga jege ñu. Sur ce, FGS Imo bi nga xam ni man maay directrice bi, yëkkati nañu terrain may ko Modou Lo, te Modou Lo day dëkk si Thiès.
Macha Allah.
Nekk ak ñun, nekk ak waa Thiès. Modou Lo day dëkk si Thiès, incha Allah.
Jërëjëf.
Su ko defee samedi, incha Allah, FGS visité Modou day ànd ak Modou Lo ak Petit, incha Allahu rabbi. Merci Cité Lamine, merci tout le monde.
Xaaral.